Def honorable député Fanta Sall, man la ma may nuyu waa département bu Koungheul yëpp, di leen sant, di leen gërëm ci élection yi nga xam ne génn nañ ci demb te Yàlla may ñu ci ndam. Kon baax na aussi ñu remercier population bi si confiance bi ñu joxaat ba ñu mun a teewaat tey ci pencum ndaw réew mi. Waaye remercier aussi président Macky Sall, moom mi nga xam ne tey moo ñu tànn, def ñu ci lisam, jàppale ñu ci ay moyens aussi ba ñu mun a gagner tey combat boobu noonu. Ñu ngi sant responsable yi ñu ko bokkal yëpp, di gërëm tous les maires parce que ku ci nekk jàpp na ci liggéey bi. Ministre yëpp ñu ngi leen di gërëm aussi, DG yi ñu ngi leen di gërëm, ak responsable yi ak militants yi ak sympathisants yi ak ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm parce que ñëpp ci jàpp, ñoom ñoo ñëpp ci jàpp ba ñu am ndam boobu. Bon, sant Yàlla rek, ndax dem nañ ci nit ñi comme ni nga ko waxee, 21 jours yi gisante nañ ak population bi yëpp, waxtaan nañ ak ñoom aussi, wan nañ ñu seen mbégte ci liggéey bi ñuy def, mais ñaax nañ ñu aussi pour bu ñu demee assemblée, doléance yoo xam ne nañ ko fa yóbbu pour mun leen teewal foofu assemblée, te jàpp nañ ko bu baax a baax. Parce que nag 5 at yi ñu nekkoon, foog naa jot nañ ci plaider lu baree baree bari, te lu bari aussi jot naa ñëw ci département bi. Kon doléance yi ñu wax, jàpp naa ne am naa yaakaar ne lu baree baree bari suñu defee suñu taxawaay, man ak honorable Mohamed Dieng, jàpp naa ne loolu dina neex naa saafara bu baax a baax. Bi ñu defoon ci mandat bi jeex, bëgg nañ ko yokk ci mandat bii ñu jëm, parce que nag ndaw ñi dañ ñu ji teraanga, dañ ñu ji que jàppale bi nga xam ne jàppale nañ ñu ko ak engagement bu ñu wane ci élection yi. Kon ñu ngi dalal seen xel que wax leen ne leen incha Allahu rabbi, bu ñu Yàlla dimbalee, mandat bi dina nekk mandat boo xamante ni jàpp naa ne lépp lu ñu defoon ci bi passé dinañ ko gën a yokku, effort yi daal dinañ ko gën a yokku pour département bu Koungheul mun si gis seen bopp, mais rawatina ndaw ñi. Tey ku ne élection wax ndaw, wax jigéen, te gis nañ jigéen ñi aussi seen taxawaay, mais gis nañ également ndaw ñi aussi seen taxawaay ci campagne bi ak élection yi, incha Allah. Député Fanta Sall bi nga xamante ni dafay taxaw temb ci département am, mais taxaw défendre aussi département am, défendre jigéen ñi, mais défendre jeunes yi, mais fexe ba projet yi mag yi nga xam ne président Macky Sall indi na ko pour Sénégal, ñu fexe ba défendre ko ba mu ñëw ci département bu Koungheul. Am na ci, parce que nag wax dëgg Yàlla, buñ ne amuñu benn jafe-jafe, dañ loolu nekkul. Te taux bi ñu gagné, sincèrement, amoon nañ yéen nam baax na, waaye amoon nañ yéene mu gën fi ëpp, te mënoon na fi gën a ëpp. Waaye nag bu ñii di defar, ñii di suul, loolu wax dëgg Yàlla pax bi du gaaw a am. Te mun naa comprendre aussi élection yi li doon wàññi taux bi jugee ci opposition, mais ku nekk xam na ne fii président Macky Sall moo ko moom, parce que nag liggéey na fi loo xamante ni war fi am benn jafe-jafe. Naam amu ko fi, waaye am na ci yoo xam ne mënoon na ñàkk. Tey ay responsable politique aussi dëkk ci dëkk bi ne président Macky Sall la ñu nekk, mais di tourner di yàq, jël seen xaalis au lieu que ñu financé ko ci parti bi, mais jël ko di ko yàq pour dooleel opposition bi. Loolu moom dañ koy ñaawlu, ñaawlu nañ ko bu baax a baax. Moom xam nañ ko, foog naa ne taux bi moom li tax mu faible, ñun ñëpp xam nañ ko, parce que man dama koy wax, duma ko nëbb. Président du conseil département Socé Diop Dionne tey dafa jël ay xaalis jox ko ay nit pour ñu contre liste bi. Jàpp naa ne ñi nga xam ne liggéey nañ pour liste bi gagné, ñooñu waru leen mën a wàññi dara, parce que li leen waroon aussi def nañ ko, taxawaay bi ñu waroon am def nañ ko. Benn nit nag mënul yàqal mbooloo, benn nit mënul yàqal mbooloo. Ñun bu maandu woon sax, incha Allah du tee dañuy gagné, waaye dafa am loo xam ne dafa rafetul. Président Macky Sall teraanga bu nekk jox na ko Socé Diop fii ci Koungheul, te yéen gis ngeen ko, ñun ñëpp gis nañ ko. Kon mënuma comprendre tey assemblée bi li may wax, président Macky Sall moom moo soxla, jéggi na Fanta Sall, jéggi na Mor Dieng. Président Macky Sall nag bu soxlaa, foog naa ne ku mu lebal teraanga war nga koo mën a fay. Soo ko jàppalewul tamit war nga cee mën a maandu, mais jël xaalis di ko jox ay nit pour ñuy jënd nit ñi pour yàq, loolu defuñu ko, président Macky Sall la ko def. Parce que ku nekk xam na ne président Macky Sall mu ngi doxal, parewul, am na ay ambition yu bari ci Sénégal, mais am na pas ambition, am na ay projet yu mag Dama juum, projet yu mag ci Sénégal. Te loolu li ko koy may mooy mu am majorité bu baax assemblée pour projet yooyu mën a réaliser wu. Mais mënuma comprendre nga ne yow président Macky Sall moom nga gëm. Élection député yi nga jël sa xaalis au lieu que def ko ci parti bi jàppale nit ñi. Mun naa comprendre demloo campagne benn yoon, loolu mun naa ko muñ, parce que nag ñun président Macky Sall def na fi loo xamante ni fu mu dem dinañ ko gis, te ñun tamit yaafu suñu responsable yaafu suñu, kon mun nañ campagne suñu campagne. Lenn rek laa ci dénoncé di ko ñaawlu mooy que wax dëgg Yàlla taxawaay boobu nag jàpp naa ne warul mun a laal kenn ku ci tax xewul. Mais nag ñi ko def laaj nañ ay sanctions ci ñoom, parce que nag wax dëgg Yàlla lu jaaduwul jaaduwul. Dafa dogal 21 jours ñu ngi campagne, mais amul benn jour boo xam ne Socé Diop taal na otoom topp ñu. Loolu sax y a pas de souci, xëy na amul jot te mag la, dañ ko koy nangul, waaye mag nag du yàq. Dëkk bu ñu dem doléance mënu fa ñàkk, waaye nag rafetlu nañ liggéeyu président Macky Sall. Dëkk bu ñu dem liggéey, rafetlu nañ liggéey président Macky Sall yëpp, ñu nag jox ñu ay doléance. Président Macky Sall li mu jot a def ci département bu Koungheul, ñi fi fekkoon bu fekkee def nañ ko fi, kon Koungheul ba tey jafe-jafe wàññeeku nañ. Te gis nañ bi mu ñëwee ba tey li nga xamante ni def na ko ci département bi. Kon kooku bu ñu ko dimbalee dooleel ko, foog naa ne lépp lu ñu bëgg ci département bi dinañ ko am. Ci topp dara, parce que Socé Diop ku ko xam-xam ne yàgg na yàq. Élection présidentielle yi passé jàppalewul président Macky Sall, xamoon nañ ko te yàqul dara ci suñu liggéey. Kon yàgg na yàq te teewul ñi bëgg président Macky Sall ñu ngi koy bëgg. Daf di kay dañ koy wax pour ëllëg ku nar a def loolu jéem moytu ko, parce que nag boo bokkee ci mbir wala nga yéeg ci garab, foog naa waroo gor garab bi, parce que bu daanoo yow da ngay daanuwaale. Ñun loolu tàmm nañ ko ci moom te du ñu yàqal dara. Tey lañ gën a am confiance ci président Macky Sall, tey lañ gën a mën a taxaw pour jàppale ko, mais tey lañ gën a wan département bu Koungheul suñu engagement ci ñoom. Bon, foog naa ne député yëpp ku ci nekk dafa jógee ci parti politique. Député yu nekk assemblée ku nekk na tabbu nañ la ci parti politique nga dem, mais jàpp naa ne ñëpp ay député du peuple lañ. Nga xam nga lu tax ma ne la député jigéen ñi, parce que budget bu ñëw duñu ko voté. Kon ngay jàpp naa ne booy wut député du peuple, ñun ñii ñooy député du peuple, parce que lépp lu jëm ci askan bi bu ñëwee assemblée dinañ ko càmbar, saytu ko, mais voté ko. Parce que jàpp naa ne li ngeen di wax député du peuple mooy ku nekk di xeex ak xuloo. Ñun nekkuñ ci loolu, dañu yónni te xam aussi population bi ñu yónni. Loolu nag bu loi ñëwee dañ koy xool ba su xool ne suñu waa dëkk gis nañ ci seen bopp, ñun ñoo ci ñëkk a voté, parce que nag dañu voté pour ñu dem nekkal leen foofu ci seen intérêt. Aussi madame Socé Diop Dionne bi ko président Macky Sall tabee ci conseil département, ku nekk xam na ne amul woon ñaari nit fii ci dëkk bi, mais nit ñi dañu man dama jël sama alal, jël sama temps, ñëw toog fi campagnal ko ba mu gagné. Loolu nag bi ma ko doon def, xooluma ci woon Socé la wala keneen la, président Macky Sall moo taxoon ma koy def. Ñëpp jàpp ci, maire yëpp jàpp ci ba mu gagné. Kon tey fayul naar bi xoromam, parce que bu nekkul woon ñun du gagné. Waaye nag ñun ndokk ba nga xamee ne ci wàllu politique duñ ci fay wante, parce que président Macky Sall moom la ñuy jàppale te lum ñu dogal rek ñu def ko. Voilà. Leen gërëm, di gërëm aussi waa Koungheul bu baax, département bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax nag li ñu def yombul, waaye nag di leen wax ne loolu ñaax la mais sas la aussi si ñun. Gërëm aussi responsable yi nga xam ne bokkoon nañ ak ñoom liggéey bi te ñuy defar bëgg mu baax. Suñu ko waxee tudd nañ ñëpp, maire yeeg DG yeeg ministre yeeg ñëpp, responsable yi, surtout alliés yi duñ dem bàyyi leen, parce que 2012 ba léegi dañu ànd ak président Macky Sall, ànd bu rafet, gunge leen ci intérêt réew mi, wanewaat nañ ko ci lii. Ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm samay saf, mais di gërëm ay saf yëpp aussi. Ñu ngi gërëm presse bi aussi, gis nañ ne taxawaay bi rafet na te bi ñu commencé campagne ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.